A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk yi, kon gannaaw bu ñu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah, kon day ñëw suñ juróom-ñetteelu dars rek Masaalikul Jinaan. Di leen wax ngeen abonné suñ seen bi ñu wax Majalis TV. Jërë ngeen jëf. Kon day ñëw rek si ginnaaw, am na bind bu ñu jàngoon, ñaari bind yi ñu jàngoon si ginnaaw pour nga gën a mën a comprendre wax ji. Comme daa waxoon axasanallah bi xutbil an awliyaay min sar iblisin raisil asqiyaay wa xayrihi min kulli man tamarradal wa zarri xaasidin isa ma asara. Daa wax yàlla nañ yàlla musal ci darajay, yàlla nañ yàlla musal ci iblis, yàlla nañ yàlla musal ci darajay Muhammad mi nga xam ne moo jiite anbiyaay, ci ay iblis mi nga xam ne nii, ci iblis mi nga xam ne ni moo jiite ñooñ texee ñi, ak ayu képp ko añaan boo xam ne tey daa jëfandikoo añaanam googu noonu, ak ki nga xam ne dafa féeteerlu. Kon nag day ñëw fii di àgg ci Musaa yi. Neen wa sari xayrin, te yàlla na ko yàlla musal ci bët bu añaan, wa kalaamin ak ay wax, minal basar bu tukkee ci mbindeef, wa kulli xaayisin ak lépp loo xam ne làq na ko dara lor minal basar mu tukkee ci mbindeef, wa kulli xaayisin ak lépp loo xam ne làq na ko dara lor minal xalqi mu tukkee ci mbindeef. Wa adlu bu maa ngi sàkku ñetteelu bind bi moom nga jël adlu boobu indi ko fi. Wa adlu bu maa ngi sàkku minhu ci moom yàlla jàll maa gën a wax woote moom xaadi li watri man mooy faj aajo ki nga xam ne am ma xoo jublu na ko saarax batin muy doon borom ak xemam teef minal basar mu tukkee ci mbindeef. Mu ne adlu maa ngi sàkku ba tey moom yàlla an yun jinaa mu musal kulli man képp koo xam ne xaraa jàng na kitaabu naa suñu téere bi. Maa ngi ñaan ci yàlla musal képp koo xam ne jàng na suñu téere bi, aw xatt dabara wala mu seetantal dara fii ci téere bi, kooku tamit yàlla na ko yàlla musal. Aw naa la wala mu am loxoo ñeel ko bi milki ci moomeelu boppalem, képp koo xam ne téere bi ci moomeelu boppalem yàlla na ko yàlla musal. Aw ijaarihi wala ñu yoolee ko tamit, aw ijaara wala ñu yoolee ko téere bi, képp koo xam ne dañ kaa yoolee téere bi rek yàlla na ko yàlla musal. Aw bi kitaabatin wala képp koo xam ne bind na téere bi yàlla na ko yàlla musal. Aw istixaara wala képp koo xam ne àbbu na téere bi ñu wax Masaalikul Jinaan yàlla na ko yàlla musal. Bi jaay xibinaa ci daraje suñ soppe ba asafiyun ku ñu ràmm ko, ku ñu nangu ak ràmmoom wala ku ñu nangu ak tinoom, moom mooy yax bi dëgg-dëgg. Asafiyun ku ñu nangu ak tinoom mooy Ahmad, Ahmadun Ahmada, kooku mooy Ahmad. Salla yàlla na doole xiwal wasalaamu ak jàmm alay ci moom sarmada ba faw, wa alihi ak ñoñom, wa sahbihi ak sahabaami, wa kulli man képp koo xam ne ixtafa xencu na asaraho mbooram ma. Mbooram boo ko déggee mooy yoonam, yoonu yonent bi, yoonu lislaam, ilaa yawmil fitan ba bis penc. Daa ñëw nag àggal jeex na foofu, mu ñëw ci téere bi ne la téere bi buntam ñett buntu dong la. Mu ne abwaabuhu buntu téere bi salaasatu ñett la, wa xablaha la ko jiit nag sayun dara bu xaddima mooy mu xaddima. Nee na xam nga bañ dalee jàng ba léegi dugguñ téere mu xaddima lañ doon jàng, liñ jot a jàng lépp première leçon ba huitième leçon ci tey jii nii, li ñu jàng lépp mu xaddima bi la. Waaye mu ne nag faraaxi na nga sàmmonte kullaha léppam, bul bàyyi mu xaddima ba doo nga ñëw ci tàmbaliment téere bi di ko jàng. Nee nga na nga sàmmonteeg lépp. Nee na awulha ba si jiitu nag moom téere wax ñetti xaaj la. Nee na bi si jiitu fii zikri baynal xalqi daa tudd diggante mbindeef wa baynal xaq ak diggante yàlla mu xam ne mooy subhaanahu wa taala, xudda ab lim wa tafsila ak teqalam. Wa zaani ñaareel ba fii zikri rasaayil wara ci diggante ci tudd walif caay jaay mbindeef yi saahiratan yi feeñi wa baatin ak yu nëbb yi xay sura fu mu foo ko fi gisee. Saal suxaa ñetteel bi nag moom fi zikri aadaa bi daa tudd teggin maal fadaay li ànd ak ngëneel mis jeqil wala nga ne ràññileel kullihaa léppam, kullahaa léppam tantafixaa kon da nga jariñ. Haza yëgal awaanul insiraafi waxtu wëlbatiku, am na ñu naan njàlbeenuk soppi ko wala waxtu wëlbatiku ba noo ko waxee rek maanaam dina ñëw lil maraam jëm ci càkku téefa. Wa natlu bu ñoo ngi sàkku alxaw na dimbal minallaahi zalam ci yàlla bi nga xam ne mooy musale ci yàlla bi nga mooy muccale ci ayib, mooy muccale ci ayib. Minallaahi zalam mooy yàlla bi nga xam ne mooy muccale ci ayib. Naaqul ñu ngi wax ba ibtidaay gannaaw ba ñuy tàmbale bil basmala ci turu basmala. Basmala boo ko déggee mooy bismillah, fii daga tënk bismillahi rahmaani rahim, walhamdu ak alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sumal aw xala topp laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Dagaa tënk fii rek. Muqaddimatu li luñ jiital la alxilmu xam-xam indal ulama fa way xame yun xasimu dañ kaa séddale li saahirati ñeel bu feeñ wa baat ak bu nëbb sirrat muy ay mbóot yoo xam ne ku timaa des koo nëbb. Saahiratu bu feeñ ba nag muslix mooy yegoon lil axwaal lil axmaali ñeel jëfi, wal baatin bu nëbb ba nag al muslix mooy yegoon lil axwaali ñeel mbiri. Kon fii lañu yem suñu juróom-ñeenteel dars ba suba insha Allah ñu àggale suñu juróom-ñeenteel dars. Jërë ngeen jëf, barakallahu fikum. Deen abonné suñu seen bi nga xam Majalis TV. Jërë ngeen jëf, ñeent ak jàmm.